Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk bu baax ci yéen. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar bu neex jëm ci Lions yi, ndax kii di Edouard Mendy ak Sadio Mané ñoom ñoo doon jàkkaarloo démb ca Premier League ba. Match boobee nag neexoon na lool, ndax 2-2 la jeexee. Ñancoo sax dugal na ca match boobee. Kii di Edouard Mendy am na ca taxawaay bu ama am solo, waaye ba match boobee jeexee, ñoom ñaar ànd nañu jógee fële ca Londres wutal si fii ci Sénégal. Ñoom ñaar ñooñee ñëpp di Edouard Mendy ak Sadio Mané mi nga xamante ni ay élément clé lañu ci équipe nationale bu Sénégal. Mën nañoo wax ne sax ci leader yi la ñu bokk. Ñoom ñaar ñooñee ànd nañu ñëw fii ci Sénégal. Loole nag ngir lan? Waajal CAN bay amee ca Cameroun. Forme boobee ñu nekk nag, yàlla nañ ca ànd wëyal ca ba Sénégal dem ca CAN ba, am fa taxawaay bu ama am solo, indil ñu raaya bi fii ci Sénégal. Loolee nag ñu ngi koy ñaan. Ñu gis ngeen photo yaa ngi noonee, yegsi nañu Ndakaaru, ña nga ca hôtel Radisson ca Diamniadio. Loole nag kontaan nañu ca lool, ndax ñëw nañu ci jàmm ak salaam. Waaye kii di Alseni Timothy Dieng moom it ñi ngi koy xaar tey jii fii ci Sénégal, ndax démb da doon jongante ak club ba mu nekk di QPR. Bu dee kii di Ismaïla Sarr mi nga xamante ni moom ay yëfam leeragul ci CAN boobee, moom mii kat ñu ngi koy xaar fii ci Sénégal le 10 janvier. Loole nag Record moo ko fësal sax tey jii ci xëtam wu njëkk. Revue de presse bi sax ñoo ngi nii di ko togg, ñoo ngi ciy ñëw ci yaatal. Kon gaañi, vidéo boobu lañ leen doon jox ci subateel gi. Ba ci kanam tuuti ak revue de presse bi, incha Allah.